Le 20 avril, le 20 avril moom it mooy journée nationale des talibés. Aar Daara di ko fa séene amalaat nam ko amalee woon daaw 2021 bi ca Tëngéej. Ren incha allahu taala 2022 Aar Daara fa séene naa amalaat journée nationale des talibés. Ca jardin public bu Tëngéej ba lañ koy amalee. Di ci woo mboolem sëriñu daara yi, mboolem soppee alquraan yi, mboolem woy juru ndongo daara yi ak ndongo yi, ñu ngi leen di woo ci bis boobu noonu la ñu ñëw teewe ko. Bis bi li ko tax a jóg mooy récupération la. Waa daara ji ñoo bëgg a récupérer bis bu ñu leen utaloon, te ña leen ko utaloon duñu waa daara ji, mais ñuy dundee daara ji ak di diaboliser daara ji ak di yàq deru daara ji ñoo utaloon bis boobu noonu la waa daara. La 20 avril bu jotaan ci Sénégal, association yu bari yoo xam ne ni tey li tax ñu bari ci ñoom nekk ci association ya mooy di yalwaanee daara, naan dañuy xeex yalwaan ak xale yu tumurankeeg, fekk ñoom ñooy yalwaanee daara. Xeexkatu bi yalwaan boo xam ne nii ci yalwaan ngay dundee, kuréel yu mel noonu ñoo utaloon bis bi daara. Waaw, utal ko bis boo xam ne bu jotee, au lieu que ñu taxaw jooytul daara ay tawatam, jooytul daara ay métitam, wane résultat bi daara def, wane jéego yi daara def, mais bis bi bu jotee dañuy dem seeti xale ya nekk ca mbedd ya, buujumaan yaak taalibe ya duñ leen séparé, mais dañuy jël ñëpp dugal leen ci benn géew, xas yu nekk ñu xas leen ko, sikkal yu nekk ñu sikkal leen ko, lu leen neex ñu teg ko ci deru daara ak sëriñu daara yi. Sénégal rek nga doon gis wala ngay gisee ñëpp am bis ñu leen di ndokkeel ba mu des taalibe yi. Taalibe yi rek ka am bis ñu leen di xas. Jigéen ñi buñ amee bis dañ leen ci ndokkeel, sargal leen, président woo leen ca palais ba, ministre yi recevoir leen, defal leen ay daje, jox leen financement, sargal leen ci seen bis. Ñeneen ak ñeneen buñ amee bis, ku ci nekk danañ la déglu, say revendication nga joxe ko, ñu seet luñ ci man jéem ko saafara. Waaye daara ji dong lañ utal bis, bis bi uniquement pour xas leen. Loolu nag la waa Aar Daara jóg ne day dakk. Bis bi utalu leen, utaluñ ko sunu bopp, mais yéen a nu ko utal ba médiatiser ko. Danañ ko foqatee ci seeni loxo, taxaw nag ñun wane ci sunuy bëgg-bëgg yéenu bëgg ngir daara, résultat bi ci daara am, yi nga xam ne mi ngi jug ci ay mbir ñu koy teg ci kaw daara, danañ ko jël ca bis boobu noonu la ñu seet nu ko waxtaanee. Waaye fi daara jëm ak it fi daara jaar ba toll fi mu toll, yooyu yëpp ñu waxtaanee ko incha allahu taala ca bis ba. Dana am conférence bu mag bu koy amal, bu ñu fay amal. Danañ yëkkat tamit ay cadeau di ci ànd ak waa ànd taxawu daara yi incha allahu taala ak waa Aar Daara yëpp ñu bokk ko. Danañ yëkkati ay cadeau ca bis ba, ay kaamil ak yeneeni mbir, jébbal ko ndongo daara yi. Waaye tamit am na 100 téere yoo xam ne day wax ci njàngaleem alquran ak ni ñuy yoree daara, ni ñuy former ndongo bi ba mu teel a wàcc alquran, teel ko mokkal, ci programme bu am solo. Raabita bi bindoon téere boobu noonu le, ànd taxawu daara yi jënd na ci lu mat 100 téere ca bis ba, mu fas yéene koo jébbal yenn ci sëriñu daara yi nga xam ne ni teew nañu ca bis ba. Su ko defee kon le 20 avril la, di dëppoog àllarba jii di ñëw fële ca Tëngéej, bu ko kenn wuute. Ñu ngi ci woo mboolem kuréelu sëriñu daara yi, moo xam fédération bi la, rabita bi la, madaarisu ahlil qur'aniyatil asila, wahdatul katatib, ahbabul qur'an, ahlul qur'an yëpp, bàyyiwuñu kenn. Mboolem kuréelu sëñ daara yi ñu ngi leen ci woo, waaye mboolem soppee alqur'an yi ñi bëgg daara ñu ngi leen di woo ci le 20 avril boobu noonu le, bu ko kenn wuute incha allahu taala ca Tëngéej.